Très chers amis internautes, dal leen jàmm ci kër gi nga xam ne seen kër la. Finalement sax yéen a may dalal jàmm parce que man maay gan ci kër gi. Sama premier numéro mu ngi nii, waaye dama leen a indil lu bees tàq, moom mooy Bët ak Bët. Émission la boo xamante ne nii seen wet mu ngi leen ko jagleel, di ci dalal ay ndaanaan kulli fadilin. Tey nag yéen a may aal seeni gët, ma xool fi ngeen bëgg ma xool, ndax Olof Njaay dane ki la aal gët fu ko neex ngay xool. Tey nag ki ma dalal moom mooy ki nga xam ne seeni gët tàmm na di ko xool, moom mooy Guigui la star. Kenn dootu ko présenté, dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ñu xuus ci biir waxtaan bi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ah waa Seneweb, internet monde entier yëpp, maa ngi leen di nuyu, ah di la remercier Ahmed ci invitation bi. Kontaan naa trop, ah. Di émission bu bees, donc ni ma ko ibbee, yàlla na lépp ibbeeku noonu ci àddina.
Amiin.
Yàlla musal ñu ci feebar bi nga xamante ne mooy coronavirus.
Merci beaucoup. Feebar boobu nga xam ne lëmbee na àdduna bi dina bokk ci suñu biir yi waxtaan. Mais balaa ñuy sori ci loolu, tey jii su ma la waxoon nga retracer ma sa vie en quelques mots, sa dund ba fi nga toll nii, en quelques mots rek.
Bon, sama vie, retracé ko du haut de mes nangam nangam, ah. Ah, donc dina xaw a doy waar. Mais li ma ciy wax, foog naa ne li gën a intéressé Sénégalais mooy sama carrière, ah. Donc ma nekk jeune fille, ah, juddoo màggee Grand Yoff. Donc def fa sama scolarité yëpp, que ça soit primaire, jardin laay commencé, primaire ba secondaire. Après ci laa dem Delafosse, fa laa amee sama bac. Bi ma amee sama bac, ma dem ISM. Non, avant ISM dem naa université, département anglais, donc def fa benn un an. Moment yooyu dafa tombé woon période de grève bi. Donc je pense que c'était en 2006, mooy moment bi nga xamante ne dañ doon xool ndax du année blanche, ma la année blanche. Donc après ma gis ne jàng bi c'était pas ça. Te man dama nekk bëgg a jàng nag, ah. Donc ma ne xaaral ma inscrire ISM, école management bu nekkoon Point E, sorewul université, parce que temps yi ma nekkee université, je voyais les élèves. Donc après laa dem demander ay renseignements, mu nekk école bu baax. Fa la amee sama licence, après def sama master ESUP. Ci kaw loolu nag ci laa après laa dugg ci musique bi nag, commencé ko en 2013, sama premier single. Dama foowantu noonu rek fa gars yi ne ma: "Guigui, mën nga toogal def ko. Donc am nga fi place." Donc sénégalais yi bëgg ma, ma xam ne tas yaakaar baaxul, ma continuer génne sama album en 2016. Donc ma génnee sama album 2016, affaire yi gën a am ampleur ba tey jii may waajal sama deuxième album. Donc jot naa tam def ay quelques formations marketing, communication, Maroc, France et autres. Ci kaw loolu tamit maa ngi suivre ay cours de comédie, acting international, benn école bu mag bu nekk Paris. Donc normalement dama woon dem continuer waat sama yeneen cours yi. Mais ak li fi xew tamit, voilà, donc lu bëri dafa xaw a taxaw. Voilà, en grosso modo c'est ça.
Ok, émission bi, li ci li nga xamante ne nii moo ci gën a doy waar, madame et monsieur, l'innovation de taille bi nga xamante ne ni moom la Bët ak Bët indi, moom mooy rubrique bi nga xamante ni moom lañ tuddee bëtu ginnaaw. Comme li Olof di wax, nit ku nekk mën nga am baatu ginnaaw, am bëtu ginnaaw. Yow def nañ sa bëtu ginnaaw yow. Dem ci sa ginnaaw, retracer sa passé.
Ah ouais?
Mais ki ñu ciy àndal, c'est une personne très spéciale, muy sa yaay, di suñu waajur ñun ñëpp.
Ah ouais?
Moom la ñuy dem mu retracer ñu sa enfance ba fi ñu toll nii.
Ah ouais?
Élément ñu dellu si waat ci plateau bi.
Yéen a def loolu.
Waaw, ñoo def loolu.
Maaleykum salaam la grande, maa ngi lay fay di la wax ne dalal ak jàmm.
Yaay booy, tey nag ñu bëgg la laaj ci Guigui, muy Guigui wu Sénégal yépp tamit. Ñu bëggoon xam nag Guigui ba muy xale, ban genre xale la woon? Est-ce que sonaloon na la ba mu nekkee xale?
La grande, sa question bi dinaa ci sawar. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi ma Yàlla mayee ko mel ni Guigui. Gloire soit rendue à Dieu le Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Jërëjëf, au nom de Jésus. Guigui nag maa ko jur. Fii nga ma fekk mi ma toog, muy Grand Yoff fi, quartier Gazelle. Kër gi la juddoo, kër gi la màggee, kër gi la yaroo. Lépp lu mu am ci kër gi la sosoo, doog a génn ci biti. Muy xale boo xam ne musuma sonal, capricieuse nag, ku bari caprice, mais musuma sonal benn yoon ci sama xalaat gu gàtt, ndax boo waxee ñu ne yaay jaa wax, ndax yaay di ko jur, mais sama xalaat bu gàtt, bon terme, ndax mooy cinquième ci sama waa kër yi. Yàlla def nag ma góore.
Am njaboot bu góor, à part magam bu jigéen, ñi ci des ñëpp ay góor lañu woon ba mu ñëw, moom nekk la cinquième. Mais mu nekk nit ko xam ne dafa bëgg famille, moo gën a ndaw ci xale yi, mais fayal na magam école. Moom la Yàlla njëkk wërsëge ci kër gi, mais fayal na magam école. Guigui premier salaire, ndax booy gis dangay xam ne ci yooyu temps lii Olof yi di wax metti woon na lool. Mbedd mi kenn du ne sama doom baax na de, mais kenn taxaw gu fi ne ma sa doom bon na. Musuma ko àtte, musuma indil coow, musuma ko xamal benn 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 problème. Ni mu nekkee nii rek di kii di ree, noonu laa ko mës a xame. Bum ko teggi, na wut lum ci yokk, waaye bum ci wàññi dara, ndax macha Allah, macha Allah, ñépp a ko gërëm. Nee nañu doom doo ko gërëm, danga koy ñaanal. Kon maa ngi koy ñaanal li mu mën ren, Yàlla bu déwénee na mën lu ko raw. Yàlla na ko Yàlla suturaal ni muy suturaalee dugub. Yàlla na am amam gën a kawe njortam.
Ñu dellu si waat ci plateau bi. Ah, gis nañ maman lu mu wax, c'est très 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 émouvant. Mais sa réaction laata ma la ci posé waat question, en rappelant qu'aux internautes que c'était au micro de Amina Khattab et caméra bi ki ci nekkoon moom mooy Omar Sakho.
Waaw, c'est man sama yaay, à chaque fois bëgguma sax ñuy wax ay waxam parce que c'est tellement émouvant ba du ma bëgg sax di ko déglu muy wax. Chaque jour, Ahmed, chaque jour que Dieu fait, sama yaay daf may ñaanal. Chaque jour su ñaanee dama koy ne li may def, su ma ko deful, kan moo koy def? Comme ni ma ko waxee, maa njëkk a liggéey suñu kër, nekk xale. Donc Yàlla xam peut-être sama xol nu mu mel ci famille ak ci waajur, moo tax mu teel ma wërsëgal. Parce que mën naa ne bi ma amee bac laa commencé woon liggéey M3. Excusez-moi, baal leen ma de.
C'est pas grave, c'est pas grave. Je vous rappelle que vous suivez votre émission Bët ak Bët sur Seneweb TV ak seneweb.com. Donc c'est mën ngeen ñu am. Man aussi émission bi xaw na ma jàpp, mais dinañ reprendre émission bi, continuer ko incha Allah ci ni mu gën a nice. Mais maa ngi leen di fàttali ne émission bu bees la boo xamante ne nii dañ koy doog a indi biir Seneweb. Li ñu doon suivre léegi moom mooy rubrique bu njëkk bi nga xamante ne nii moom mooy bëtu ginnaaw, doon retracer li nga xamante ne nii moom mooy vie wu Guigui Sarr mi nga xam ne moom lañ invité tey. Yaayam moo doon wax léegi ci kàddu yoo xamante ne nii c'est très émouvant ba tooyal xelam xolam. Man aussi xaw na ma jàpp, mais on va continuer l'émission parce que mënuñu leen ko ñàkk dëgg ma. Lii lépp nag da ngeen xam ne xolam moo oyof, comme ni ko yaayam waxee, ku oyof xol la, ku bëgg waajur la, ku bëgg famille la. Mais Guigui, bi nga demee di liggéey M3, comme ni mu ko waxee, ñu defal leen publicité bi ci sa barke yaay, ñu may leen publicité bi. Bi nga demee di liggéey M3 ba ñëw, sa frère yi nan nañ dundee loolu? Parce que loolu yombul aussi, parce que souvent jalousie dina xaw a am, wala souvent ñu am benn esprit de dépassement, nangu ndogalu Yàlla. Nan nañ ko Ok.
Non, même pas. Même pas, lu am suñu famille nag vraiment. Man sama frère, sama mag, dafa am sama benn mag bu ma yeb. Donc moom damay def comme su ma defee nii, damay ne ii sonn naa, mu ne ma eh, Yàlla dafa jël suñu wërsëg yëpp jox la ko.
C'est vrai, c'est vrai.
Lii c'est une obligation, da nga ko war a def.
C'est vrai.
Vraiment mu nekk lu ma neex. Donc comme ni ma ko waxee rek, sama yaay donc moom moo lépp na moo ko def si man, ah. Parce que su ma nekkoon xale mu yaree ma beneen yar aussi, du ma am courage bi ak jom ji ak fulla gi. Damay sant Yàlla bu baax. Man lu ma am, sama waajur ñoo ko moom. Lu ma mënti am ci àddina, ñoom ñoo ko moom. Sama yaay tey su ma woowoon léegi ne ma arrêté leen émission bi, dama koy arrêté. Parce que bëgg naa ko, respecté naa ko. Moo tax chaque fois su ma gisee ñoo xamante ne seen waajur yi dañuy naan mënuluñ leen dara, ma daf may jaaxal. Parce que da ngay gis famille ki ci gën a am njëriñ, kooku yaayam du ko sax ñeme xool. Man c'est le contraire. Tey jii su ma nekkoon suñu kër am du nit bu ñuy beral, du nit bu ñuy defal dara. Au contraire, damay ñëw sax di laajte añ, ñi ne ma jeex na. Comprendre nga? Donc ma am yaay ju mën a yar ay doomam, donc lépp moo ko def ci man.
Important.
Comme ni ma ko waxee, bi may commencé liggéey am ta, sama papa dafa teel retraité, 99 la retraité, xam nga ne yàgg na. Donc bi ma commencé liggéey am tawa, sama premier salaire, maa ngi fàttaliku temps yooyu c'était 180 000 xaw ma ñaata. Donc bi ma ñëwee, comme kër gi suuf la woon, ma ne nañu dër kër gi. Sama yaay na ma dër, ma ne ko waa nañu dër kër gi. Comme li ñuy wax rek, gis nga loo commencé Donc Yàlla daf la ciy jàppale. Bi ma commencé liggéey MTAWA, musuma arrêté. Man musique sax moo tax ma bàyyi liggéey, parce que j'avais un contrat à la banque CDI. Donc musique bee tax ma bàyyi ko. Yàlla jàppale ma ci nag, dër kër gi lañ commencé ba tey étage. Donc tey damay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sama yaay doon dund lu métti nag, mais dund bu métti bi mosuñu ko woon sentir, parce que wax dëgg Yàlla, amoon nañu papa aussi bu amoon njëriñ, bu amaloon njëriñ askan bi. Tey jii sama social si ñoom laa ko jëlee, parce que dañ doon joxe, man sama yaay par exemple da doon joxe suñu dépense, suñu lekk quoi, parce que sama papa dafa nekkoon port. Te xam nga ne port moom ku fay liggéey lekk du la jaaxal. Donc on avait grenier lañ amoon et tout. Sama yaay doon joxe loolu ba mu jeex, mu defal ñu ñànkatang ak bisaab nañ ñi lekk. Donc man sama yaay laay delloowaat njukkal lépp.
Je rappelle que sa papa jóge na fi lu yàggul. Ñu koy Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, jégal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yéen ñi nga xam ne yéen a fi des aussi, Yàlla defal leen mbaax, njub ak teraanga àdduna ba ngeen fekk ko àjjana firdawsi.
Amiin, amiin.
Moom su fi nekkoon, sa papa, ci instant bii nii ñu dégg ko micro bi, lan nga yaakaar ne moom lay wax ci yow?
Non, sama papa man na moom ñoo yem nag. Sama papa jot na def quelques interviews, mais man a moom a yem, moom tam day jooy rek. Moom boo ko laajee ci man day jooy. Parce que sama papa nekk na koo xam, sama papa buy coow ci kër gi, buñ ne Guigui ñëw na, day arrêté coow, génn di xool, bu gisul sama oto ñëw commencé di saaga xale yeeg yooyu noonu. Tellement ko dafa amoon sama kersa tamit. Parce que comme ni ma ko waxee rek, à chaque fois suy tooñ, bu daan tooñ sama yaay sax, bi may yóbbu sama yaay Rome, mu koy tooñ, daka ne jural naa la doom bu la yóbbu Rome.
Ndeysaan.
Jural naa la doom bu la tabaxal étage. Jural naa la doom bu la amal njëriñ. Donc loolu dafa neex, Amet.
Ndeysaan.
Loolu dafa neex. Parce que tey jii man ñaan naa yaa man bëgg naa samay doom jël samay qualité, parce que xam naa sama bopp, xam naa man maay kan. Liggéey rek laa xam, lu dul liggéey dara ñoruma. Peut-être nag da ngay dugg ci showbiz bi, nit ñi duñ la xam. Gis ni ngay defee rek xam ne ñi jàppee la noonu. Mais ku la xam dëgg dina xam man ban façon nit laa, parce que ngay dajeek say xaritu yaay, say xaritu papa, di la ne ay waay su ma sañoon am doom bu mel ne yow. Amaana sax du xeeb seen doom, mais peut-être gis nañ ci man loo xamante ne jikko yoo xamante ne su yokku woon ci seen doom tey ñu gën a am lu leen neex. Donc damay sant Yàlla bu baax a baax ci loolu.
Ba tey ci rubrique bi nga xamante ni moom mooy bëtu ginnaaw, ci sa biir ginnaaw, Grand Yoff ci la bokk. Ban taxawaay nga am biir Grand Yoff?
Waaw, Grand Yoff na depuis bi may xale, ah, comme ni ma la waxee, man dama mës a bëgg luy développé. Xam nga kuy développé kër, développé sa gox ak réew da lay ñor aussi. Donc ma nekkoon présidente section féminine benn ASC doole. Donc lépp luy yëngatu.
Koñ bi yaa ngi ci biir.
Ci koñ bi dama koy def. Juste benn petite anecdote rek, mosoon na bi may nekk collège, amoon nañ benn waa classe bu génnoon àddina. Bu may am peut-être 11 ans, parce que dama teel a am sama entrée en sixième, foog naa 9 ans laa ko amee, xaw ma 8 ans. Donc 10 ans, 11 ans maa ngi woon collège. Mu gaañu. Léegi bi mu gaañoo, pour wax la social bi rek, rien n'est hasard. Bi mu gaañoo, ma fexe bindu, ma bindal ko benn poème, comme dama aayoon français. Donc ma bind benn poème. Léegi bi ma bindee poème, ma mon ko suñu professeur français ku baax ndeysaan. Bi mu ko gisee moom tam moo am initiative ne est-ce que duñ ko photocopie, dagg ko, jaay ko, après xaalis bi ñu yóbbul ko seen famille. Donc ñu def ko noonu, école bi ñëpp jënd, parents d'élèves yi jënd, même waa koñ bi sax, parce que suñu collège mi ngi nekkoon Damel. May nuyuwaale ñi fa, ñoom Léon, ñoom Damien, ñi fa nekkoon ñëpp ak sama waa classe yi may seetaan. Donc ba waa koñ bi sax dégg loolu, jënd ko. Donc après bi ñu pay, ñu dajal xaalis bi, yóbbu ma ba ci famille bi, daal di wax initiative bi fan la jógee, daal di may présenter famille bi, jox leen xaalis bi. Donc man développement man mooy sama atout, ma ko bëgg a waaw.
Ci biir loolu ba léegi dañuy des biir Grand Yoff, mais li nga wax ni am na ñu ko gën a mën a wax. Ndax gis nañ benn maire boo xamante ne nii ci Waaw, dañoo dugg Grand Yoff, espionné la.
Comme yéen daal da ngeen demoon daal.
Def la bëtu ginnaaw, xool lépp. Dañuy dem ci micro ba tey ki nga xamante ne ni moom mooy Amina Khattab ak caméra wu Omar Sakho, ñu dem xooli suñu deuxième élément biir Grand Yoff.
Moom moo fi njëkk a def consultation gratuite fii ci Grand Yoff, ci ñi ma yëg ci jigéen. Moom kii gi moo ko fi njëkk a def. Indi fi docteur bu ne, dafi yendu, togg añ yi, jox nit ñi añ, nit ñi reer, nit ñi ndékki. Guigui Sarr def na loolu fii. Sunu kër ga fee nee Guigui, kenn mënul wax ni Guigui mus na faa def lu bon wala wax fa lu bon. Social rek la fa nekkee, alalam lay yëkkati jox doomu aadama yi. Yàggul rek mënoon naa wax ni état bi yor xaalis bi. Guigui deful loolu de. Guigui otoom la feesal gel bi, omo bi, eau de javel bi, di ko servir doomu aadama yi, doomu Grand Yoff yi ba hors Grand Yoff.
Guigui Sarr def na loolu. Festival bi yaayam doon wax keroog, ñun ñoo ci mën a wax, ñun ñi, ndax booba yaayam fekkewul, ñun ñoo ca teew. Amul ku mu indiwul ci festival bi, te lépp ci moyenu boppam la. Doomu Grand Yoff la daal, zéro faute. Du question pour la ngeen taxaw pour ma bëgg a wax ci lu baax de. Guigui dafa baax, dafa judd ci mbaax, yaru ci mbaax. Ci Guigui la ñuy mën a wax rek, ndax bu ma duggoon ci yaayam léegi tey, Guigui ndeyam la jël. Guigui bàyyul dara ci Eugénie Sambou, bàyyul dara ci Eugénie. Ni Guigui mel, ni Guigui mel tey ji, noonu la yaayam bi mel. Kenn jayu ko nag de. Guigui réewul, bewut.
Je rappelle, yéen a ngi ci seneweb.com ak Seneweb TV. Ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Guigui Sarr. Suñu deuxième élément bi ñu doon déglu léegi moom mooy mère Adama. Mu am seede yooyu yëkkati ko ci sa jëmm. Yan réaction nga ciy indi?
Waaw, mais Adama nag dafa nekk, comme ni nga ko waxee, sama mag la, sama yaay la. Mat na ma yaay, mais dama koy magoo parce que comme ni ma ko waxee, ñoo denn kër. Mu nekk mère bu baax, nekk mère boo xamante ne depuis xale ñoo ma yar, gis na sama judd, nekk sama xaritu yaay, bëgg ko parce que dañ naan dëkkandoo dafa am solo. Li tax mooy bu dara xewee, balaa mbokk yi di ñëw, moom mooy ñi ko daw suñu. Man awma benn mbokk bu dëkk suñu koñ, donc ñoom lu xew ñoom ñooy ñëw. Te dañ naan nit boo koy laaj, danga koy laaj ñi ko xam. Donc mu nekk mère bu baax, vraiment ma koy remercier. Li mu wax dafa am solo parce que Ahmed, comme ni ma ko waxee rek, wax ji moom du sori. Man sama yaay mën naa ne moo gën ci yaay yëpp. Mu c'est extraordinaire. Man dama baax, xam naa dama baax, ah, parce que dañ naan 2020 mi na ku nekk tagg boppam. Man xam naa ne dama baax, mais man xam naa ne sama yaay moo ma gën, parce que am na loo xamante ne man dama koy bañ sax, moom moo ma koy forcer pour ma def ko. Ba damay toog à chaque fois, démb rek la ci mujj, damay toog di ko xalaat, ma ne waa sama yaay moom lan la. Donc lépp rek moom laa koy delloowaat. Voilà, ak sama papa tam, yàlla na ko Yàlla yërëm, parce que moom, comme ni ma la ko waxee rek, moom fi ma jëlee mooy sensible. Sama yaay moom guerrière la moom, xam nga joolaay dañoo garaaw, mais sama papa moom dafa gaaw a jooy, dafa sentimental woon.
Mais ci caprice yu bari yi mu doon wax sànq, damay wax rek ak léegi li nga wax ni mère bi moo tax émission bi am, parce que Guigui geggoon na émission benn couac bu ndaw rek moo am, Guigui ne dootul def émission bi. Mais comme man xam naa fi ma koy aw, ma jaar ci yaayam, mère bi forcé ko mu def émission bi. Pour vous rappeler que ne li muy wax nii yëpp dëgg la. Mais tey jii nii wax na li nga def ci coronavirus bi. Lan moo tax wayoo coronavirus comme ñëpp ni ñu def, comme la plupart ni ñu def?
Waaw, xam nga tamit, comme ni nga ko waxee rek, la plupart woy nañu. Donc mu nekk feebar boo xamante ne man je pense que du feebar sensibilisation boo xamante ne à longue durée la, parce que wax dëgg Yàlla, Ahmed, li ñëw lépp tëju. Donc loolu ñaanoo Yàlla 2021 ñi tegaat sa woy mala 2022 ñi di sensibiliser waat ci corona, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu mooy première chose boo xamante ne tax woyu ma ko, parce que ñaanuma Yàlla sax suba ñi tegaat woy boobu ne ñu ngi sensibiliser ñi ci coronavirus. Bëgg naa mu deñ, mu jeex ba lépp li taxawoon continuer. Beneen chose bi mooy nu mu bon bon, benn single coronavirus, son ak clip, di nga dépenser 1 million 500 ma la, te clip bu simple lay doona ak studio enregistrement bi et tout. Ma xalaat ne xaalis boobu, Ahmed, vraiment yaa ngi woy taxaw tale nit ñi raxasu leen, def leen, sol leen masque, te nit ñi amuñu moyen yi. Ma xam ne li ma ciy dugal loolu yëpp, sama yaay moo ma ko sax conseillé aussi, ne ma li tax ngay nekk fii di bëgg a sonn, ay dugg na fii génn fële, jëlal xaalis nga débloqué benn somme, nga jënd si ay gel, ay antiseptique, ay eau de javel, nga dem def li nga xamante ne mooy sensibilisation de proximité ak distribution de don bi. Ci kaw loolu may remercier aussi sama benn frère muy Papis Thiam, ki may defal sama panneau yi Magicom. Donc moom moo ma jox oto yi ngi ngeen di gis noonu, brandigal ma ko, defal ma ci essence, defal ma ci ay haut-parleur, ne ma jëlal nga def ci say bagage dem yóbbu sensibiliser. Voilà, donc ci kaw loolu nag, maire tamit nekk sama frère. Donc moom du ma def dara te yëgu ko, parce que booy dugg ci koñ aussi di sensibiliser, il faut nga tàggu borom kër gi. Bi ma demee di ko tàggu, mu ne ma ibbil sa oto bi ma dolli la ci. Ma ibbi sama oto bi, moom itam mu solal ma ci. Pour wax ne def lu baax, da ngay gis ay nit yoo xamante ne dañ ciy jàpp.
Justement, dinañ ñëw ci accompagne ni mu lay accompagner souvent.
Voilà.
Mais balaa loolu, dama bëgg balaa ñuy dem ci monsieur le maire ak Grand Yoff, action yi ngeen fa def, dama bëgg ñu wax ci religion et corona. Lieu de culte yi, ah, dañ koy tëj, duñ ko tëj, des fois ñu ne ñu tëj ko, ñu tijji, ñu ne waruñu koo tëj. Loolu yëpp ban analyse nga ci am?
Non, xam nga nag man, la religion elle est personnelle. Man moom Toog gàddu sama chapelet, taal sama sondel, ñaan. Donc man foofu laa yem daal.
Yow yaa ngi ci partie ñaan bi.
Waaw.
Mais justement aussi ci ñaan bi, boo gisee ma interpellé la ci ñaan bi, dama gis souvent nit ñi gëm ne ñaan moo ñu dimbali ci corona bi ba léegi. Mais yow particulièrement dama lay gis ngay def ay post. Donte nekkoo ci religion musulmane bi, mais ñun ñëpp Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom, benn lañ. Ngay def ay post ci Cheikh Ahmadou Bamba mu tedd mi, di def ay post souvent ci sëñ Bass Abdou Khadre porte parole. Lan moo waral loolu?
Waaw, man na Sëñ Touba dama ko bëgg ba ñëpp xam ko. Vraiment, man ku am élément Sëñ Touba sax dama koy envoyé, muy sama xarit yi, muy képp ku ma xam. Tellement ko parce que xam nañ sama relation ak moom. Sama papa dafa amoon livre bi. Ah, dama ko doon gis muy lire, je ne comprenais pas. Damay ñëw ma ne ko: "Waa pa, pourquoi ngay lire Sëñ Touba te ñun on est des chrétiens?" Après mu jox ma livre bi may lire. Mu koy lire, affaire bi intéressé ma. Man ak moom dañ ci toog di ci waxtaan. Donc am ay passages yoo xamante ne on voit nettement que passage yooyu Jésus jaar na ci, muy persécution bi ñu ko sonnaloon, persécuté ko, sonnal ko. Tubaab bi noonu lañ defoon Sëñ Touba, Jésus tam noonu la ko gars yi defoon. Donc ñi am ay relation, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne comme ni ma la wax rek, man ay gestes yu bëri léegi su ma koy def sax ci ay baaxam, ci ay livre am laa ko gisoon. Parce que ben juste benn petite anecdote rek, am na benn histoire bu ñu ma mosoon a nettali ci problème mu ni muy suturaalee nit. Donc voilà, donc ni muy suturaalee nit ba tax na man lépp loo xamante ne dama ko nar a def, su ma xalaatee gestes yi mu doon def, di suturaal nit.
Ci sutura.
Ci sutura, di suturaal nit, di gis, di xam ba ca, di xool xam ne yow mi yaa def. Du taxaw xaar ba ñëpp toog mu lay weer. Donc ci yu bëri daal ma ki dem xoolee ak sens, comme ni ma waxee, comme Jésus, ah, sens pardon bi mu am. Raison pour laquelle nag ma gën ko bëgg. Yàlla def aussi donc diine bi, taalibe tam nekk ñu baax, ñu yewoon, ñu yaru, di def ay affaire de solidaire yoo xamante ne c'est incroyable. Donc comme ni ma la waxee, man koy jàppale ni dama ko bëgg. Te am na quelques sama xarit murit yu ma xam, ñoo xamante ne ñoom dañuy jàppale seen yeneen xale yi, par exemple ñi am xaalis yi, dañuy financer seen yeneen xale yi doog a ñëw, pour ñuy am nànk nànk nànk.
Solidarité bi ci
Voilà, donc seen chaîne de vie neex ma aussi. Donc moo tax tout le temps dama leen bëgg daal, même seen woy yi, comme ni ma la wax rek, lu am si affaire de Sëñ Touba, gars yi dañu koy envoyé, ma koy statut di ko kii, parce que j'aime bien ça.
Le porte parole sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw, porte parole man daf ma neex man.
Mbacke Balla Aïssa, ñëpp la neex.
Man daf ma neex tellement bu ñu ko wanee télé dañ may wane ma sa chéri bi, ñëwal xool sa chéri bi.
Balla ak Maram Aïssa ak Sadio, ñu ngi lay ziar bu baax Mbacke, waaw.
Dafa neex daal, man tam kooku daf ma neex parce que voilà quoi, même pa bi sax tamit.
Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa aussi.
Borom mbég mi.
Voilà, moom day ree rek.
Ndeysaan.
Un jour bi ñuy inauguré jumaa ji, ñi koy génnee di ko dugal ci oto bi, ma ne: "Ay waay, pa bi bu leen ko sonnal." Xam nga di ko wax noonu sama xel. Mais ma gis pa bi di ree, ma ne: "Ah, kii nekk de kenn sonnalu ko, kontaan na ci li." Waaw.
Mooy borom mbég mi.
Voilà, donc mu nekk loo xamante ne lu extraordinaire, parce que man dama bëgg ay nit yuy jàppalante, ay nit yu baax, ay nit yu solidaire, ah. Mais si tax yëpp, ah, que ça soit Layène, Niassène, Tidiane et tout. Mais man daal sama kii dama ko jébbal Sëñ Touba daal.
Ok, je rappelle, tey la lundi. Lundi boo xamante ne ni voilà, su lépp jaaroon yoon sans corona.
Ñi ngi
Corona mi nga xam ne moo kar lépp, ñu yéen a ngi Popenguine.
Ñi ngi Popenguine,
ànd ceeg ñun, ñu gunge leen, parce que Seneweb chaque année da daan ànd ak yéen ci Popenguine, génne fa ay image yu doy waar.
Waaw, musulman yëpp
Tey jii ñu toog fii nii di fi defee émission bi sans Popenguine, lan la marqué?
Waaw, marqué na ma nag, manqué na ma, parce que man tam chaque année damay dem Popenguine. Donc mu nekk loo xamante ne lu ñu métti la, mais démb rek, comme sama curé, ah, Abbé Alphonse, ma koy nuyu au passage, sama xarit la, sama lépp la. Donc souvent dañuy envoyé ay prières. Donc yónnee na ma benn prière boo xamante ne dañ ko war a def, taal sondel, toog ñaan. Donc def naa ko statut yëpp pour gars yi gis ko tamit, def ko pour wane rek ne ñaan, man comme ni ma la wax rek, man ñaan, la religion elle est tellement personnelle. Man du ma wax nit jullil, du ma wax nit lan moo tax wooroo, du ma wax nit, dinaa waxtaan ak yow ba dugal ba nga xamante ne def lu baax ak julli ak woor ak prière dafa am solo. Mais du ma ñëw fekk na la Ahmed, na la Ahmed, yow doo dem julli ji. Non, ça je ne le fais pas, parce que la religion elle est personnelle, ku dee ak sa bàmmeel. Donc mu nekk loo xamante ne aussi métti na, parce que tamit elle est personnelle certes, mais tamit communion dafa baax, mooy mbooloo ñaan. Yàlla tam dafa bëgg loolu. Donc bu demee amul tey, nekk na lu ñu métti, mais devant l'impossible aussi nul n'est tenu. Nañ ñaan Yàlla 2021, comme ni ma la ko waxee, waxu corona dootul amati ba ñu dem suñu pèlerinage.
Ñu ngi ko doon wax sànq léegi ci action bi nga def biir Grand Yoff, ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy Madiop Diop, muy maire Grand Yoff, monsieur le maire.
Sama frère.
Moom aussi am na waxtaan bu ñu am ak moom, mu def ci yow benn témoignage.
Ah, yéen tamit seen téere dafa fort de. Yéen a dem ba ci maire na sama maire jël ko, sama yaay. Ah, sama yaay yi. Mais waaw, baax na.
Dem nañ ba ci maire waxloo ko.
Am daal sa téere soo paree tekki ko jox ma.
Mu wax ñu nag ay kàddu yoo xamante ne nii rafet na lool, surtout jëm ci coronavirus bi, li ngeen ànd def ko biir Grand Yoff. C'est un modèle, monsieur le maire Madiop Diop, ci micro wu Amina Khattab ak caméra wu Oumar Sakho.
Doomu Grand Yoff, ku ko xool ci fullaam, ci faydaam, ci personnalité am, ci courage am, nga xam ne kii doomu Grand Yoff la. Te xool gi xamee doomu Grand Yoff la, fu mu dem yëpp Grand Yoff lay wane. Mi ngi jaay Grand Yoff à travers li muy def, muy musique am mi muy def, mais def ko ci fulla ak ci fayda. Li ñu boole, wax naa la ko, ñoo bokk yaay. Mais Eugénie suma yaay la, ñoo ñu tàggat ci politique, ñoo ñu yar, ñoo ñu formé ba tey teg ñu fi ñu nekk. Donc ñoo bokk yaay, mu nekk sama sœur, mais en dehors de ça daa am lu mu yëngu yoo xam ne da si yëngatu, ma nekk maire war ko accompagner. Voilà, te moo tax bon dañuy liggéey ci ñaari côté yëpp. Mi ngi def lu jar a def. Ma xam naa si dara. Position bi ma nekk nii, man chaque mois de février damay def ay mandat pour ñu feebar, chaque mois de février. Te li ma gis ne ñoom la ñuy dimbali, ñu ci ëpp dañu am cancer, ñu leen di may maximum 300 000, dañu leen di may plafond, te du leen faj. Dañuy def ñaari séance chimio, am difficulté, ñu war leen accompagner waat. Kon dafa metti. Donc kon bu jógee pour jàppale ñooñu nga xam ne dañu am cancer, ñëpp si war a jàpp. Di ñaan aussi état bi mu accompagner ko, partenaires yi nga xam ne am na ko aussi, ñu gën ko jàppale, xam ne kuy dimbale ñu am cancer, yaa ngi dimbale monde bi yëpp ngay dimbale. Mooy tànk yi mu teg nii na ko continuer. Nit fi nga dëkk da nga koy bëgg, gëm sa bopp. Tey Grand Yoff fu ne la ñuy bàkkee lu ne, mais ku baax ku ne yaa ngi Grand Yoff. Te ku xool Guigui xam ne Grand yu baax ñoo fi nekk. Na continuer ni mel, jigéen la, yàpp ko yomb na trop parce que gis nañu milieu bi ni mel, mais ñëpp ko respecté. Ne kon ne tànga fi mu ko teg, gën a jàppale nit ñi, xam ne Yàlla moom ko defal si jaam yi rek, Yàlla da la koy fay.
C'était le maire Madiop Diop, le maire socialiste de Grand Yoff. Mu wax kàddu yi, sa réaction très rapidement.
Waaw, comme moom ni mu ko waxee, ah, sama frère la. Parce que avant artiste, avant politique bi li ñu boole, sama frère la, parce que moom chaque fois day ne sama yaay mooy yaayam. Parce que sama yaay, ku ko xam-xam ne dafa engagé wu.
Ni mu koy waxee, sama yaram da doon daw ni muy waxee ñoo bokk yaay.
Si, loolu lay wax.
Ndeysaan.
Moom bëggul sama koy waxee maire. Bëggul ma koy wax monsieur le maire. Te nit tamit da nga koy cëral ak noo leen nekk fusionnel. Da nga koy cëral tamit, mais moom bëggul loolu sax. Boo ñu gisee maanaam moom bu ñu àndee, da ngay naan ay mag rakk ñoo ànd. Donc moom li muy wax daka wax ba pare di ko dëggal, di ko jëfee. Man li ma gën a impressionné ci moom mooy tamit day wax sama oyof, mais moom moom ma gën a oyof, parce que tam maire du n'importe qui aussi. Vraiment, te aussi tamit li may jàppale, donc mën naa ne moo ma gën a dooleel, moo ma gën a fital, parce que sama premier festival bi ma koy def métti woon na trop. Parce que première édition la, ma doog a dugg ci showbiz bi, donc yàgguma ci rek ma ne damay def festival benn 72 heures. Ma jóge woon Norvège, Yàlla wërsëgal ma, ma amoon benn prix. Prix bi amoon xaalis, xamuñu xaalis bi naka lañ koy def. Comme ni ma la waxee rek, man dama ragal àq ba nga xamante ne gaa sax maa ko liggéey, parce que maa woy sama woy ba ñu primé ma, jox ma xaalis bi. Mais dama ne ci cancer laa ko woyee, donc ci cancer laa koy delloo.
Da koy delloo.
Loolu moo indi initiative Grand Yoff jot na show bi. Dépistage yi ak maye bon de mammographie ak yooyu noonu. Mu loué oto bu cher, ñëw jël si ma aéroport. Loué ay car, dépensé si vraiment énormément d'argent. Depuis boobu loo xam tegewul ci man. Wax naa la bi may def sama caravane bi, ñoom ñoo ma jox oto, moom ak ma waa Magicom, Papis Thiam. Li ma jënd ñu xeeb ko, dooleel ne ma yóbbul nga jox population bi. Donc man maire, man aw ma fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Comme ni ñuy wax rek, nit da nga koy gërëm ci dundam, bul xaar ba mu jóge fi, Yàlla na yéex ngay wax ci moom. Donc mu nekk ku baax, nekk ku ma jàppale, nekk ku ma épaulé, xeebul sama dara. Bi may def sama randonnée bi, maak moom ñoo nekk côte à côte, randonnée pédestre pour lutter contre les cancers du sein et du col de l'utérus. Nee naa la su ma ci nekkee ba tey, moom moo ma dooleel ak sama partenaire yu ci mel ne waa Liska, waa Maristops, waa Indagraf ak Santé Yacine Thiandoum.
Ok, maintenant est-ce que envisagé nga un jour nekk maire u Grand Yoff yow?
Waaw, bien sûr, pourquoi pas, Pourquoi pas.
Mais samp ndënd dëgg, dëggal sa bopp ci kaw Madiop Diop, wala mu ànd comme sa yaay ni mu ko defal, te comme yéen a bokk yaay, moom mu fal la, voilà.
Moom daf may, chaque fois daf may tooñ. Ne ma dama la bëgg a ngem ma vraiment. Ma ne ko non, non, tu es jeune, demal ba ci kanam, bàyyi ma jàpp ba ci kanam.
Ok, mais yow envisagé nga nekk maire Grand Yoff un jour?
Pourquoi pas, parce que maire, bien vrai que titre bi neex na, mais man ñu bëri maire lañ may wooye, ah. Comme ni ko sama tante boobu waxee rek, boo leen gàdduwul seen micro Grand Yoff, donc di ngeen xam ne vraiment population bi ñu mel ci man. Man ñu bëri maire lañ may wooyee. Muy sama koñ ak beneen koñ, bu ñu ne Guigui rek ñu ne te muy def lii, te muy def lii. Donc mu nekk loo xamante ne aussi damay sant Yàlla bu baax a baax, parce que tamit alal si xol la sax. Te amet kenn amul. Man parfois damay joxe toog. Da nga may gis nii may dem, nga ne mooy loolu, ma joxe li nga xamante ne xam nga li ñuy naan la secret. Dama koy jox nit ma toog, mais Yàlla dafa ma suturaal nag, parce que luy nit soxla bu ñëwee ci man, nu mu ndaw ndaw di nga ko fa fekk. Donc loolu.
Bëgguma la dog, mais ki nga wax ne da nga koo bëgg sànq ci jàngaleem yu rëy ya, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dafa am benn jàngale bu mu doon wax. Dane li nekk fii fekk wàccul dem, li nekk fii yëpp du ñëw.
Du wàcc.
Te li nekk fii moo ëpp li nekk fii, donc dee ko joxe pour mu dem. Cheikh Bamba moo ko daan wax donc.
Man su ma lay toog fii di la wax ay waxam rek, c'est que du mbiru émission bi, mais li ma xam ci moom dafa bëri.
Ndeysaan.
Li ngay wax nii, sa papa loolu mag moom, chaque jour su ma waree def, su ma ko ne ay papa, mu ne ma ah, man ak yow lu ñu xooloon ci li Cheikh Ahmadou Bamba. Man ko papa bàyyi yooyu. Vraiment mu nekk loo xamante ne comme ni ma la waxee rek, kenn amul nag. Yàlla rek moo am. Kenn amul amet, Yàlla kese suñu borom moo am. Donc nit ñi nañu jàppalante. Il faut être solidaire dans la vie. Loo ëppale sa morom, bu ko won, jox ko ko mu mën ci jëriñoo. Loolu bu amee rek jàmm day am.
Je vous rappelle, vous êtes sur Seneweb, yéen a ngi seetaan seen émission bi nga xamante ne ni moom mooy Bët ak Bët. Première partie bi moom mooy dew ga jeex nii, ñu dalal ci ki nga xamante ni moom mooy la très généreuse Guigui Sarr. Ñu dem ci deuxième partie bi nga xamante ne ni moom mooy bëtu askan wi. Tout de suite jingle, après ñu ñëwaat ci plateau bi. Bëtu askan wi nag dañuy waxtaanee tout ce qui est actualité, li nga xam ne moo ñor askan wi, li xew fan yi ak mineurs yi. Yow ban analyse nga ciy def?
Waa, xam nga nag dafa nekk loo xamante ne lu doy waar mi ngi am. Dëgg la, mineur yi dal na leen, mais mi ngi dal ñu bëri. Donc li ma mën a wax rek mooy surtout ay xale lañu. Man dama mës a déggal samay waajur. Xale bu ragalul waajuram mbaaxoo. Waajur da nga leen di ragal, rus leen, respecté leen. Mais léegi xale yi, da ngay gis ay xale yoo xamante ne, comme ni ma la ko waxee sànq, seen parents yi dañuy naan kii mënulu ma ko dara. Ça c'est grave. Sama papa dana wax toujours: tollu ma fu may naan doom bàyyi naa la ak Yàlla. Sama yaay aussi même chose. Donc man damay ne parents yi la waruñu daw seen responsabilité, parce que xale am na fenn foo xam ne bu fa tollee mooy âge de puberté, day nekk day révolté wu, du xam lu baax, du xam lu bon. Xam nga dañuy foog ne xale bu am 2 ans wala 1 an moo xamul lu baax, xamul lu bon. Non, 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 âge puberté doo xam ku la bëgg, doo xam ku la bañ. Foofu nag la parent war a taxaw samp ay nëndam, toppatoo doomam. Mais en général âge boobu la parent yi di démissionner, te dafa nekk loo xamante ne lu doy waar. Man li may ñaan rek mooy aussi tamit nit ñi tamit bàyyi di wilipande. Dëgg la, ñoom ñoo def filmer, mais ci ki mu ñëkk a jot amaana bu ko supprimer woon, donc du yegg fii yëpp. Mu nekk nag lu métti ci xale yi, ah, parce que tamit kenn ñaanul Yàlla tamit say awra, loolu rek la nit am ci àddina, ñu mettre ko à nu devant le monde, nekk na lu métti. Mais xale nañu xoolaat seen bopp. Bu la xamadi jaral ma la bëgg nit jaral ba ngay def yenn yoo xamante ne bu subaa da nga koy rëcc, ma la di nga indi gàcce ñi nga xamante ne ñoo la wër.
Wax nga ci inconscience su xale yi. Mais loolu parents yi, parce que damay wax souvent sa doom bu am 16 ans, 17, 18, yor ay téléphones yuy jar ay 500 000, 300 000.
Effectivement.
Te liggéeyul. Loolu ban rôle la ci parent bi joué?
Waaw, comme li ma wax rek, parents yi ñoo démissionné. Parents yi ñoo démissionné léegi, du ñëpp nag, mais la plupart, si c'est 100 %, on dirait 90 % yëpp dañuy naan mënalu ma ko dara, xamalu ma ko dara. Comme ni ma la wax rek, day métti trop, mais doom du moroom. Doom doom lay mës a doon. Da ngeen tolloo, mais du sa moroom. Waroo ko jaay fula, waroo ko jaay fayda, waroo ko ne faaleetuma ko mala du ma ko xool. Man bugguma kuy naan du ma wax ak moom, te fii am na fi ñoo xam ne duñu wax ak seen parents, duñu wax ak seen yaay, duñu wax ak seen papa yi, ñu bàyyi leen ci noonu. Non, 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 nit ñi waruñu démissionner ci éducation doom. Man ba ni ma toll, nee naa la sama yaay su ma woowoon ne ma léegi léegi léegi, damay bàyyi lépp dem wuy ko.
Parce que bëgg lu ko neex ak bëgg loo xamante ne tey bu ëllëgee man su ma ko waxee sama doom mu def ko.
Wax nañ ci parents yi, wax ci xale yi. Mais lieu yi muy xewee, koñ yi muy xewee, souvent Maris ngay dégg, Mixta, Almadi, temps yële dégg nañ fa ku overdose. Yenn yi foofu lañ koy déggee souvent. Lan moo ko waral?
Mais Ahmed, fépp lay am.
Sa mbokk dëkkandoo yi.
Mais fépp lay am nag, fépp.
Da nga leen di défendre wala?
Non, fépp lay xewee.
Non, fa la ëppee.
Fi muy siwee rek la.
Foofu lay siwee.
Mais fépp lay xewee.
D'accord.
Parce que da ngay dégg parfois ay cas ñi lay naan Diourbel, Kaolack, Thiès, lii xew na fa. Mais fi muy siwee donc mooy nekk quartier yi ngay wax nii. Pour wax rek ne loolu yëpp vigilance ci boppam dafa am solo. Dinaa ci wax waxaat nit boo il faut nga respecter say parents, il faut nga ragal say parents pour loo xamante ne boo ko naree de, boo xalaatee sa yaay, xalaat sa papa, Ahmed, nga dellu ginnaaw. Tant que nit, tant que amul ku mu rus, tey rus premier à part Yàlla suñu borom ak yónnente yi, say parents la. Nit tant que amul loolu ci àddina, ku amul repère, lu la neex ngay def. Mais loo nar a def tey nga ragal. Man sama xarit yii nii xam nañ ne man je suis une femme de caractère, je suis très capricieuse, dëgg la. Mais ñoom ku ne comme ni nga ko waxee rek, ku bëgg a dara si sama yaay ngay jaar. Sama yaay lu ma wax loolu laay def, lu ma ne bàyyi loolu laay bàyyi. Léegi nit nag boo amul loolu ci àddina, lu la neex ngay def, c'est ça.
D'accord. Maintenant dañuy attaquer li nga xamante ne ni moom mooy troisième et dernière partie émission bi nga xamante ne ni bëtu yërmande, carrière musicale bi ak suñu rubrique bi nga naan xef xef bi, moom lañ fay waxtaanee. Tout de suite ñu attaquer troisième partie bi pour gaaw yëkkati émission, parce que temps bi mu ngi ñuy xoj. Mais ci liñ koy commencer moom mooy bëtu yërmande. Bëtu yërmande ci rubrique yu bees yi la bokk. Dafa am ay cas social yoo xamante ne nii moom la ñuy génne. Chaque fois ñu ut ci solution. Yow da nga ciy ut solution, man ma ut ci solution. Ensemble ñu xool nu ñuy jénnee ci cas boobu. Mais yow déjà su solution commencé nañ ko entamer, ndax am na ku volontaire pour jàppale la ci sa solution. Yow dinaa la ko wax bu ñu seetaanee cas bi ba pare. Tout de suite le cas de Mohamed Boiro mi nga xamante ne ni moom la ñuy wax Petit Boiro. Reportage récit bi ki ko def moom mooy Mariam Myriam Mariam Biram Ba.
Boo xoolul bu baax dangay jàpp ni Mouhamadou Boiro ngas la am, maanaam rougeole. Mu am at ak 6 weer. Gune gi feebar bu ñuy woowee épidermolyse bulleuse acquise la am, di ab feebar bu jafe gis biir Sénégal. Deretam dafa am ab ceeg, maanaam dafa infecté wu, waral muy génne ay bulle ci kaw der bi. Yaramam mel ni dafa sol ndox. Metit bi Mouhamed Boiro di dund tax na day fanaane jooy ba bët sët.
Massa, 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 ay massa, massa.
Ci sunuy laajte kër docteur yi, xamal nañu ni feebar bi lee kenn mënu ko faj Sénégal, te li koy indi bokk na ci waajur yi sekk xale bi dañoo nekk ay mbokk yu jege lool. Loolee dem na sax ba docteur bi suivre Mouhamadou Boiro ci hôpital Albert Royer tere ay waajuram ñu amaat beneen doom ndax seen deret li mu jege. Ci jamono ji bébé Mouhamadou soxla 20 millions, maanaam 20 millions, ngir mën a dem France faju ji ba mën a dund jàmm ji moromam yi di dund.
C'était bëtu yërmande ak Mouhamadou Boiro. Maa ngi jum sànq di wax ne dafa lakk, mais feebaru der la am. Du parent wi ni ñu jege yontoo. Récit bi Mariam Biram Ba moo ñu ko defal. Lan moo ci sa réaction?
Waaw, lii dafa métti nag, surtout ma ni mu dalee xale. Juste rek pour nit ñi tamit, foog naa lii dina leen yee. Ñi xamante ne yenn rapprochement yi ci ay sëy baaxul tamit, parce que booy xool drépanocytose tam lu bari loolu moo koy indi. Donc lii ñëw métti na nag, métti na trop. Mais foog naa ne lii waruñu ko seetaan, parce que ñun ñëpp nekkoon nañu xale tey. Tey jii amaana bu ñu toppatoowuloon tey duñ toog fii di wax. Donc xale bi, képp koo xamante ne mën na ci jàpp, ah, na ci def li mu ci war a def. Man li ma ci war a def dinaa ko def, ah. Mais keneen koo xamante ne mën na ci leneen aussi, dégg ngeen reportage bi, ah, maa ngi lancé appel képp ku ci mën def, nañ ci def, parce que kuy def Yàlla rek ngay defal, te avenir xale bi mi ngi suñu loxo.
Je rappelle, ci baawu écran bi di ngeen gis numéro téléphone bi ñu fay def pour collecte bi. Donc ñi nga xam ne jege nañ Guigui aussi mën nañ rapprocher Guigui, parce que à partir d'aujourd'hui Mouhamed Boiro, ñun waa Seneweb, ñoom ñoo ñun ñooy fexe le tout ba résoudre problème bi. Mais yow lañ ko marrainer, incha Allah. Mais la très bonne nouvelle moom mooy le maire Madiop Diop bu Grand Yoff, sa xarit, sa frère, moom jël na engagement avant lii sax. Mu wax ne cas buñ la mënti indil, yow soo paree pour def ci dara, moom dina la accompagner. Après yéen ñaar yéen a ma gën a bokk, ngeen gisante, ngeen xool lu ñu mën pour Mouhamed Boiro. Wax nañ ci solution bi et tout, mais yow personnellement, sa bëtu yërmande moom laa lay laaj. Loo xam ne tey jii yaa ngi koy romb Sénégal, wala soo ko rombee ci mbedd mi rek nga bëgg kut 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 apporter ci solution, loolu lan la?
Waaw, mën naa ne taalibe yi, ah, parce que man mës naa jooy sax ndax taalibe. Dama doon jàngi, nekkoon suma junti jàngi, yéeg ci car rapide yi di dem jàngi. Am benn taalibe bu ndaw, xam nga ñoom dañuy wëy, kenn du xam la ñuy wëy. Wëy yi daal, buñ la boo leen newoon nii sax ñu wëy. To xale bi ndaw di wëy, may jooy. Sama xarit bi ma àndaloon di jàng ne ma: "Looy jooy?" Ma ne ko lii, mu ne ma: "Ah, léegi nag lii fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, comme ni nga jooy ba sonn." Donc man taalibe nekk na loo xamante ne lu ma métti la.
Am nga ci projet, am nga projet par rapport ak loolu?
À vrai dire nag non, parce que man je suis plutôt sur santé, cancer des femmes. Ah, cancer des femmes, foofu moom sama projet foofu la nekk. Mais j'avoue que nag taalibe, non, non. Mais da amoon na ay temps waa Empire des enfants, lu ñu xewle woon dañ ma doon woo, may dem di ci def sama participation et tout. Donc daara yi aussi, donc damay ànd ak sama benn frère bu ñu naan Badara Kebe, dëkk nekk Grand Yoff, moom tam di fa def lu baax. Donc damay ànd ak ñoom moom ci daara yi, ñu fay def ay dons, ay yooyu noonu, di leen moom chaque fois day toggal daara yi di leen yóbbul. Voilà, mais projet, man sama projet vraiment yoo xamante ne maa ngi ci te à l'avenir aussi maa ngi ci liggéey, mooy wàllum cancer des femmes yi.
Ok, d'accord. Maintenant, appel aux autorités tey boo ko doon def concernant les, wala Macky Sall recevoir la rek, le président Macky Sall ne la ban jox ma benn conseil par rapport ak sa bëtu yërmande boobu di taalibe yi, lan nga koy wax?
Bon, xanaa taalibe moom, wax dëgg Yàlla, taalibe mënul ñàkk parce que ñun ñëpp ay taalibe lañu. Mais man enfant de la rue sax laay wax. Parce que en général enfant de la rue moom la ñuy wax taalibe yi. Donc waxuma bandi yi nekk ci suufu pont yi, non, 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 xale yi di gàddu pot. Man dama bëggoon comme genre Empire des enfants, maire bi ñu jàppale ko bu baax, ibbi ay centre d'accueil. Centre d'accueil bëriwul. Parce que boo buñ lay wax ay benn nit comme sama genre ma la yow sa genre, nga am sa bonne volonté rek nga ibbi benn kër kii fa. Mais dama bëgg ay centre d'accueil spécialisé yoo xamante ne y aura des professeurs yoo xamante ne dañuy toog jàngal xale yi, que ça soit école, que ça soit métier, que ça soit tout. Loolu bu ñu ko defee, ñi ngi defar avenir u ëllëg. Mais tey banditisme lu ko indi lu bëri bëri mooy enfant de la rue, mooy les enfants yoo xamante ne seen parents yi dañ leen jur te amaluñ te mënuñu leen yor, yóbbu leen ci daara yi. Sëriñ bi tamit amul ay capacité. Xam nga tey demoo benn daara gis ñu tabax ko étage. Donc daara yi en général boo demee da nga gis quartier yoo xamante ne c'est minable, quartier yoo xamante ay kër yoo xamante ne abandonné sax lay doon. Sëriñ yi ñëw ñaan fa, ñi may leen fa, ñu mën fa nekk. Donc gouvernement bi dama bëgg mu créer centre d'accueil. Comme on les voit au niveau de l'international, ay centre d'accueil yu mag, indi fa ay professeurs, parce que gars yaa ngi fi di jàng, mënuñu jàngale. Fii Sénégal ku dee da ngay deewaale ak sa xam-xam. Doo ko jox kenn. Donc gouvernement bëgg naa mu taxaw ci loolu, ci lu gën a gaaw, ci lu baax. Parce que corona bi sax am na ay côté positif tuuti, mais négatif bi ëpp sax, mais am na lu mu changé, parce que seetlu naa xale yi sax gisatoo leen lu bëri.
C'est vrai.
Donc ça veut dire que ne donc mën nañ bañ a am enfant de la rue yooyu, taalibe mën na bañ a am. Bu ñu nekkee ci daara, bu ñu amee lu ñu lekk, am lu ñu naan, sëriñ bi da leen di jàngal seen diine. Comme ni ma la waxee rek, daara yi ñu gën ko moderniser, parce que tamit on ne peut pas parler de développement te waxuñu modernisation.
Merci.
Voilà.
C'était la conseillère spéciale du président de la République Macky Sall, mooy Guigui Sarr, moom moo toogoon nii doon conseiller Macky Sall. Mais maintenant ñu dugg ci musique bi, mais ñu njëkkee ko ci li nga daanelee léegi. Def nga transition bi muy Covid 19 bi.
Oui.
Covid 19 bi, gàllankoor yi, yéen musiciens yi, nan nga ko jàngatee?
Non, c'est incroyable.
Xam naa bu ngeen mënoon gàddu pot, gàddu pot defan yi.
Yàlla na ci Yàlla musal nag.
Mais yéene naa leen ko quelque temps nag.
Astafurlah.
Da ngeen a ñeme doser que tiitaru.
Non, même pas.
Loué ay appartement yu cher ak dawal ay oto.
Non, même pas.
Gàddu leen pot une semaine rek ma xool.
Mais gis nga àddina bi boo amee alal te dundoo ci tamit noo koy def?
C'est que man damaa Imaginer Oumou Sow potu tamaate ci mbedd yi.
Yii, Oumou Sow moom mooy gagné ñëpp.
Ndax Oumou Sow bu solee grand boubou ba ne ko nii.
Guigui ak ti kii nu mu tuddati, Queen Biz ak tiitar yu bari.
Doy na waar.
Fallou Dieng ak potu tomate bu mu bokk.
Mais
yooyu laa imaginer, yooyu laa bëggoon a gis quoi.
Mais loolu Ahmed du ma sa am. Xam nga li tax du ma sa am? Parce que artiste bu soxoo mënu ko nekk. Ah, il faut que sa xol rafet, te artistes yi macha Allah ñoom ñëpp dañoo baax. Donc Yàlla dinañu suturaal. Métti na trop parce que man sama album mi ngi doon waaj a génn ba ñuy jël le 18 mars lañ ko nawoon génnee. Donc foog naa, je pense le 16, Macky Sall joxe ordonné tout rassemblement dañ koy takkal. Donc ñun ñoo war a lancer message. Bu ko waxoon tey ma forcé def sama sortie d'album, man mënuma sensibiliser nit ne ko toogal sa kër ma la moytul. Donc ma boole li ma neex ak lu ma nakari, jël sama album, commandé clé depuis Hollande. Donc dépenser si lu cher parce que xam nga ne album Sénégal bu amul maison de production, c'est excessivement cher. Que ça soit l'enregistrement, que ça soit la communication, que ça soit duplication, parce que man clé bi yoon dama innové def ay clé mu nekk loo xamante ne nag dama ciy sant Yàlla bu baax. Parce que tamit def loo tal tey jii album bi mënoon a génn leneen dal ma la dal ku ma jege ba duma tal sax album bi. Mais incha Allah rabin ñu ngi ñaan Yàlla Covid bi jeex, bu jeexee incha Allah ñu lancé album bi.
Incha Allah. Maintenant li nga xamante ne nii moom mooy Happy, moom moo naroon lancé album bi.
Exactement.
Nga àndoon ceeg ki nga xamante ne nii moom mooy sa doomu ndey
Oumou Sow, sama sœur, sama jumelle.
Yéen ñaar seen relation exactement lan la?
Waaw, Oumou Sow moom sama lépp la. Vraiment Oumou Sow sama lépp la, sama nit la. Sama sœur la, sama jumelle la. Oumou Sow su ma ko nee jàppal day jàpp, su ma ko nee bàyyil day bàyyi, comme man ah. Man tamit su ma nee Guigui defal damay def, su ma nee Guigui bàyyil damay bàyyi. Donc ñi ànd ñu ko def bommal, macha Allah, Sénégalais yi bëgg ko. Ñi ñëw def Happy, dem tourner ko France. Donc ñëw comme ni nga ko waxee moo woon lancé vraiment album bi. Parce que foog naa ne liggéey mbooloo mooy doole. Donc mënoon naa génnee man sama son man kese lancé ko, mais ma ne comme man ak moom ñoo def Happy bi, xaam génnee Happy bi comme ça pour gars yëpp happy. Far lii ñëw am, mais incha Allah rabbi, comme li may wax rek, ñi ngi ñaan Yàlla lépp jeex amet, lépp jeex, su ko defee ñu entamé, parce que tamit nit ñi sonn nañu, stressé nañu, xol yi tàng na, nit ñi def nañu. Man su ma la waxee, waxuma sax woy gi may woy, mais man thérapie bi may def, damay xëy suba jant saw di naka remonter moral nit ñi. Parce que nit ñi dañoo dem ba dañoo perdre seen moral. Donc tant que yaa ngi dund, tant que y a vie, y a espoir. Donc nit ñi dañu xam ne feebar bi peste gënoon na fi métti te jóge te dem na, donc corona bi incha Allah dina dem.
Gis nga nii moom ngeen gis moom laa sol, venant de Turquie la. Kii nga xam ne moom moo ma ko jox muy Maxu Jéy, ah, di def livraison gratuite ci période bi ak bagage su été yi nga xam ne ay venant de Turquie la yor. Donc numéro téléphone am dina affiché, bu ngeen defee commande moom da leen koy livrer. Donc Lacoste yi ñu ngi fa, kaki yi ñu ngi fa, ensemble chemise kaki yi lépp ñu ngi fa, comme bi ma sol nii. Ki nga xamante ne moom mooy Maxu Jéy, moom moo koy indi fii biir Sénégal quoi. Donc bu ñu jógee ci loolu.
Waaye itam boo ma ko jël man ma Glam Nails, ah, nga xamante ne ñoo ma posé sama ongle yu rafet yi, ah, defal ma sama make-up, ah, muy Adja ak Pauline si mu leen remercier. Numéro bi tam na nga ko def ci suuf. 78 133 00 00 00 00, voilà.
Ok, mais xam nga lu tax Oumou Sow di la gën a xam li xew ci réew mi? Xam nga lu tax?
Non.
Oumou Sow saa yu xëyee Buzz Sénégal lay dem xool ko. Buzz Sénégal benn site la boo xam ne buzz yi rek la lay jox, information en temps réel. Seneweb moo ko indi. Muy lu xew ci jamono, artistes yëpp foo gisee ñu xam li xew ci jamono, dama bëgg na ngay dem di fa xool Buzz Sénégal.
Xam man nag. Damay li may liggéey moo ëpp, donc waxoon nañ ko ci beneen interview, jarul ñu ci waxaat. Donc souvent su maa ngi ci projet yi, maa ngi ci plan de com yi.
D'accord, léegi nag Buzz Sénégal vitesse bi dafa gaaw, du jël sa temps, du jël sa connexion, parce que dafa oyof. Soo duggee rek automatiquement da lay indil information yi en temps réel, dara dara dootu la ci ump. Donc information générale yi da nga koy am Seneweb, léegi buzz yi nag nga am ko Buzz Sénégal. Donc demal nga ñam ko comme ump ni muy def. Di nga Day xool Buzz Sénégal, affaire temps bi dara ump ko ci, lépp fa la ko gisee, lépp luy xew Sénégal fa la ko mooy yow Oumou Sow rek, Oumou Sow.
léegi laajaat ko ndax day.
Donc on va attaquer li nga xam ne moom mooy xef-xef bi. Donc comme temps bi dañoo xoj, benn question rek laay indi, ah Médoune, pour ñu tëj émission, parce que temps bi xoj nañu. Wala ma def ko ñett comme xef-xef la.
Ah, yaa ngi noonu daal, temps bi yow.
Benn, ah, benn, d'accord. Gars yi nee nañ ma def ko benn.
D'accord.
Tey jii si autorité sénégalaise yi, su ma la ci doon utal jëkkër, kan ngay jël?
Sénégal.
Waaw.
Autorité.
Waaw. Non, Diouf Sarr moom xew na trop, mais yéenewu ma la ko.
Ko sama doom baay la.
Dafa séeréer daal.
Ah.
Ah, man pëli laa faral de.
Attention de.
Pëli laa faral de moom.
Dañuy xeex de.
Xoolal ma keneen.
Man xaw xam nga man nag xaw ma leen bu baax nag, xaw ma leen bu baax vraiment.
Matar Ba mool na de, comme li ngeen wax.
Waaw, Matar Ba ku baax, ah, ma koy remercier aussi.
Kon moom nga nopp?
Non, sama xarit la, parce que moom mës na ma appuyer ci sama benn festival moo doon def. Donc mu nekk ku baax, Matar Ba ak kii waaye nu mu tudd, Moustapha Diop. Sama album bi aussi ma koy remercier, jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Moustapha Diop nekk frère bu baax a baax, Khalifa boole ñu. Donc
Guigui, ma ne ci gouvernement bi, bu ma la ci doon utal jëkkër, kan ngay jël laa wax, émission bi jeex.
Ma wax ñi nga xamante ne dama sekk ak ñoom teraanga, parce que dañuy naan ku gërëmul nit doo.
Ñi nga nar a jël la wala ñi nga séqal teraanga?
Non, samay frère lañu vraiment, parce que man yàgg nañu xamante. Donc seen liggéey dama ko respecté, ñoom ñu respecté sama liggéey, parce que ku xam Guigui xam ne doxul ci ñàkk fayda. Samay frère lañu, nekk ñu baax. Matar Ba nekk sama frère bu baax, Moustapha Diop nekk ku baax. Ñoom ñaar moom mën naa ne xam naa leen ci nguur bi. Mais peut-être su may peut-être am na tam ku ma neexaa, muy Boun Abdallah. Boun Abdallah moom dama ko bëgg parce que dafa cool.
Guigui, ñooñu ñëpp nga nopp wala?
Ahmed, waxuñu waxu nopp de.
Man waxu nopp laa lay wax, jëkkër laa la wax. Maanaam bu ma la doon utal jëkkër ci gouvernement wu Macky Sall bi, président Macky Sall, kan ngay jël?
Li tax yow nga bëgg ma wutal jëkkër foofu?
Non, parce que Guigui, man dama laa xam.
Ah.
Waaw.
Non, non, ma xam.
Yéene la lu baax, xam ne lu baax doo nga mën ci yow dara.
Voilà, comme disons nañu wax Boun. Boun moom je l'aime.
Boun Abdallah.
Waaw.
Boun Abdallah Dionne, bés ni ki tey madame nag yaa xam noo koy jëlee avec philosophie ou pas, man sama yoon nekku. Man dama fee nekk rek pour ñëw diggante yi, pour fas yi ak corona bi, promotion lañ nekk, yónnil say mbokk gaaw.
Non, Boun moom je l'aime bien.
Grand Yoff, voilà.
Parce que dafa nekk ku cool, ku yaru.
Tu es amoureuse de Boun, ndeysaan.
Je l'aime bien.
Ndeysaan.
Waaw, pas sëy, mais sama papa la daal, je l'aime bien.
Ndeysaan, ndeysaan. Avant le mariage de Boun Abdallah Dionne ak Guigui Sarr, man maa ngi leen di tàggu ci émission bu mag bi la nga xam ne ci émission bu mag bii la ngeen xamante ne nii moom mooy Bët ak Bët. Tey lañ ko door, premier numéro bi ñu def ko ak yow, muy xewee fii ci seneweb.com ak Seneweb TV. Man nag balaa may tàggatoo, ma jox Guigui mu nuyoo ak sénégalais yi, tàggatoo gaaw, ma tëj émission bi, ñu daw ñibbi.
Dama lay remercier Ahmed, ah, vraiment di remercier waa Seneweb, di remercier équipe bi fii nekk yëpp, parce que vraiment man dama tegoon ne sax télé moom may ñëw seet si. Vraiment, tellement que vous êtes complet.
Merci.
Di wax rek ne Guigui, ah, mi ngi nii, ngeen xaar album Esprit, incha Allah. Festival bi nag waroon nañ ko defee fi nga xamante ne mooy sa dëkk Sébikotane, waroon ko defee Thiès. Vraiment, j'étais en pourparlers avec les maires pour defee ko fa. Fa Yàlla dogal lii, donc may na jigéen ñi.
Waaw, Sébikotane moom c'était ok pour ñu def ko.
Voilà, bu ñu xaar Guigui. Ah, dem leen dépisté wu. Ah, parce que cancer du sein, cancer du col de l'utérus mi ngi fi. Donc loolu appel boo xamante ne dama ko bëggoon lancer, képp kuy jigéen na dem dépisté wu. Bu ñu xaar Guigui, parce que da ngay di gis ni jékki-jékki woo ma ne sama tante nee na kañ ngay def sa festival bi. C'est pas ça. Chaque 6 mois normalement war nga dem gëstu, xool sa ween, xool def dépistage cancer du col de l'utérus bi pour xam ne la daal. Donc jigéen ñi nañ dem dépisté wu ji. Donc di ñaanal ñëpp jàmm, ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpital yi, ah, di ñu seetaan. Donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp. Ñu nekk ci prison yi leen fa yóbbu, yal na leen ko Yàlla teggi ba bu ñu génnee bu ñu defaat loolu. Amet, di ñaan Yàlla nag vraiment feebar bi di coronavirus, Amet, jóge fi. Képp ku toog Sénégal, on est tellement diin, dëkku diine la ba nga xamante ne na nit ñi ñaan, nañu bàyyi wax ji, nañu bàyyi polémique bi. Na nit ñi ñaan, parce que fee boo xamante ne gisuñu remède bi. Tubaab yi ñu yaakaar ñu ngi yuuxu wàllu. Te instant ñooñu ëppale ay cas. Donc ñun ñu tedd dañoo wàcc Sénégal. Donc na nit ñi ñaan feebar bi jóge fi. Te Amet, fi may jeexalee mooy na lépp rafet. Nit ñi dañuy suturaalante. Li xew ci réseaux sociaux yi, Amet, c'est grave. Léegi bu man ak yow bu ñu waxtaanee léegi, vocal bi bu xawee cuq tuuti, yow bëgg nga Medoune yëg ko, bëgg nga Thierno yëg ko, bëgg nga keneen yëg ko. Ça c'est incroyable. Nit ñi nañu bàyyi loolu, nañu am bàmmeelu biir. Nañu am secret. Nañu am secret. Nañu delluwaat ci maam yi, am bàmmeelu biir, am secret. Tey jii am na loo xamante ne suñu maam yi sekkoon nañ ko tey, Amet, bu ñu ko yëgoon tey di nga ma gën a jox cër. Ma la man ma yëg ne sa maam defaloon ko sama maam, di nga ma gën a jox cër. Mais dañoo amoon bàmmeelu buy am secret. Donc nañ delluwaat ci valeur yooyu.
Ok, je vais dire que alors restons chez nous à suivant li nga xamante ni moom mooy seneweb.com ak Seneweb TV. Seneweb nag moom mooy kër gi nga xam ne dafa bëri buntu, comme ni ma leen ko waxee sànq ba Sénégal mu ngi noonu, yéen a ko moom aussi, daw leen ngeen xooli ko. Restez connecté, scotché ci li nga xamante ne nii aussi moom mooy Seneweb TV, ngeen abonné, bu leen fàtte aussi like li nga xamante ne nii moom mooy suñu programme yi pour la lu bees lu ñëwaat ngeen mën ko am, lu ci mel ni li nga xam ne mooy Bët ak Bët ak yeneen émission yu bees yoo xam ne gars yi nañ ma noppi bu ma ko wax parce que ay surprise lay doon. Donc lépp fii lay xewee. Donc am out ba beneen yoon.